Aywa, xibaar yi biti réew dañ koy doore ak réew Mali. Foofee nag junte ba dañuy rek daal di dàq ki nga xam ne moom mooy directeur des droits de l'homme, maanaam ak yelleef doomu aadama ci mission bu mbootaayu xeet yi di ONU.
Mangook ni ñu ko waxee noonu la, Guillaume Ngefa Aton Doko Andali noonu la tudd. Moom moomu nag dañu ko rek ne persona non grata, maanaam ku nu bëggul ca Mali. Àppal nañu ko nag 2 fan ngir mu daal di able, ni ñu ko xamle ci ab bataaxal bu tukkee ci nguur ga. Ñu wax ci leneen, ca Turquie la xewee ak fële di Syrie. Suuf sa nag moo fa daal di yëngatu ba lu jege 100 doomu aadama ñàkk seen bakkan ci ñaari réew yooyu dendoo. Lu toll ci 42 ci doomu aadama ñu ne nag faatu nañu booy xool ci dëkk yu bari yu nekk ci Syrie. Bu nu sukkandikoo ci yéenekaay yi bootu ca nguur ga, 53 ñoom ñoo faatu ca Turquie. Bu ñu sukkandikoo tamit ci xibaar, ñu ne nag suuf soosu yëngatu daal, daanaka booy xool loolee mën nañu jàpp ni moo gën a bokk na ci lu gën a am doole ca Turquie, gannaaw nag ba fa mujjoon a am 17 ci weeru août 1999, ba lu toll ci 10,007 doomu aadama ñàkkoon seen bakkan rek ci benn dëkk boobu kese muy Istanbul. Ñu wax ci leneen muy Pape François mi dellu démb nag ca Rome, gannaaw nag ab tukki nemmeeku bu mu doon amal rek ci Sud Soudan. Moom Pape François nag mu daal di rek ànd ak ay chef d'église Angleterre ak Écosse nag daal di ñibbi foofee nag ca Soudan du Sud. Ñu ngi wax ni ba mu fa nekkee woon nag doon na woote jàmm, ndax dëkk boobu ku ne xam na ni fitna yàq na ko. Ba mu njëkkee ñëw rek, la mu njëkk a def moo daal di woo way politique yi ñu def seen kéemtalaay kàttan nag wéer lépp luy xeex ci suuf, àndandoo liggéey. Ndax bu ñu xoolee sax mbootaay googu ñu duppee Transparency International nag dafa doon wax ni foofee ca Soudan du Sud tey boo dee jël ci réew yi fitna sonal, daanaka mën nañoo jàpp ni ma nga rek kon ca bopp ba. Waaye it ci conférence, maanaam janoo ak taskatu xabaar bi muy faral di def moom Pape François bu nekkee ci biir roplaan di ñibbi ci Rome, daf koy faral di def ñaare ci biir nag kon janoo boobu wax na ni dana dem rek fële ca Marseille ci weeru septembre lay doon. Gannaaw bi dana wutali Mongolie. Dàkkul tamit ne dana yegg ca Kiev ak Moscou. Du yàgg dara, ndax ku ne xam na ni foofu it ca Kiev ak Moscou guerre Ukraine ba ak Russie xam ngeen ni sonal na leen lool. Ñu daal di jeexalee ba tey bi yoon des ci Russie bi ñu jeexalee léegi ab pape bi, ndax Russie moom jëwriñ yi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu jëflante ak biti réew muy Sergei Lavrov, démb nag ci ngoon yegg na ca Irak, sekk na waxtaan ak njiital Irak muy njiit ya. La mu waxtaanee ak ñoom nag bokk na ci wàllug énergie, wàllug kaaraange, maanaam dund gu mat sëkk. Loolu it waxtaanee nañu ko ndax jafe-jafe jund yi nga xamante ni réew yi bari tey am nañu ko. Jëwriñ ji nag ñu dénk wàllug kaaraange ga ca Ukraine moom dafa doon wax ni daal dafa ñaawlu maanaam réew occidentaux yi li ñu lànk nag ne duñu ko jox ay roplaan, maanaam avion de guerre yoo xamante ne roplaan yoo xamante ne xeex moo leen tax a jóg. Li ko waral nag moom njort na ni xëy na dañu jàpp ni bu ñu jébbalee kon réewam roplaan yooyu dafay gën a indi fitna, rawatina ak ci guerre bi dox ci diggante Russie ak Ukraine. Waaye leneen li ñu jeexal rek Fati mooy ñi ngi wax ni chef bu renseignement militaire bu Ukraine nag moom la ñu njort ni daañu ko tabb jëwriñ ji ñu dénk lépp lu soxal wàllu kaaraange ca Ukraine. Kookee ñu gën ko xam ci Kyrylo Budanov, mu toll ci 37 at.
Merci beaucoup Fatou Kiné Deme, moom la ñu àndaloon ci xibaar yi biti réew yi. Léegi léegi ñu dem ci météo bés bi.